Hôpital bi de moom jamaal mi ngi noonu rek, tubaarkàlla, macha Allah. Am na ci côté yoo xam ne boo fa demee xam ne am na ñu baax, waaye am na côté yoo xam ne boo fa demee ci coono rek ngay nekk nag. Man dem naa fa benn bis, yóbbu fa sama goro, am ku ma fa fekk. Yi nga ordonnance ma bindal 20 000 presque, pere naa ko ak nangam. Benn perfusion la ko defal. Ma ñëw gontu si, mu ne ma na ñibbi. Ma ne ko: "Ah, perfusion yeeg garab yi, nu ma koy def?" Mu ne ma: "Comme tane na, mën naa dem." Ma ne ko: "Lii nu ma koy def?" Mu ne ma: "Ah, yaa xam noo koy def, waaye day génn." Wóor na Yàlla, yonent bi, dama ko jël may ci hôpital bi. Te xam nga ñun ay néew ji doole lañ, amuñu xaalis. Kon ku ñu def loolu dañ ñuy sonal. Hôpital bi daal moom, sant rek, sant rek, sant rek. Am na fi daa côté yu métti, am na fi tam ñu sadik nag, am na ñu sadik, ñu doy waar.
Da ngay ñëw dans les services d'accueil, boo ñëwee on te néglige, bàyyi la fa. Man, je vais vous raconter une anecdote. Ñëw naa fi hôpital, service d'accueil, il y a de cela 2 ans, ñëw benn xale boo xam dañ ko opéré, mais biñ ko opéré, butit yi dafa mujj di génn, mais mi ngi toog foofu di jooy, di yuuxu, mais kenn assisté wu ko. Au dernier moment la papaam tëgg ci table ji, ñu doog ko yóbbu, évacuer ko. Tu crois que ça c'est normal? Non assistance à une personne en danger la. Et en plus, l'État ne recrute plus de sages-femmes et d'infirmiers. Man maa ngi rappelé avenue Blaise Diagne dafa amoon école bu ñu bind école de formation des sages-femmes d'État et infirmières d'État. École boobu, ba mu gëjee recruter, kenn xamul kañ la. Léegi dañuy jël rek dans les écoles privées de santé, dugal leen fa, duñu am déontologie, ba pare leen fay des salaires de misère. Xam nga tamit loolu tamit xale bi du am ci. Bu njëkk, salle d'accouchement da ngay ñëw fekk leen ñuy jël seen lim di lime seen wee, naan noo amul jot ak yooyu, wala ñaan la puusal yow, ah, fi nga nekkoon ba biir, ah, bànneex boobu tey tu vas subir sama gaan les douleurs, nang di la xas. Te nit ki da nga ko war a assister, mooy yoon. Man daal vraiment loolu daal gis naa ko fii ci hôpital bi, mais daal loolu neexuma quoi.
Hôpital bi de moom am na jafe-jafe moom, wax dëgg Yàlla. Yenn saa yi nga gis fa ñu baax, yenn saa yi nga gis ñoo xam ne moom dañ lay minimiser ba yow sa jàngoro sax da nga koy daal di fàtte. Parce que waxuma la dara sax, da ngay am urgence, dem ci buntu hôpital bi, dugg rek da lay daal di jafe, ba da nga fay nekk di saraxu wala ñu lay xaarloo, ba li nga waroon uti yëpp day daal di tardé, ba da nga naan sa lii est-ce que jarati na ko. Deuxièmement yi, da ngay accoucher, dem salle d'accouchement yi fee maternité, ña fa nekk tamit, wax dëgg Yàlla, ñii dinañ la accueillir mu baax, mais am na ci ñoo xam ne dañoo doy waar. Parce que am na ci loo xam ne dund naa ko ba léegi daf ma métti. Parce que dama accoucher opération, ma dem maternité. Ba ma demee noonu ba gaz bi wàcc, toog naa tuuti, ma am benn gel bu ma woo, mu jug ne ma: "Jugal nga changé ni nga defeek noonu." Ma ne ko: "Dama jàppale ma jug." Mu ne ma: "Non, non, fii kenn du fi defal kenn dara, lépp yaa koy defal sa bopp." Wax dëgg Yàlla, te ak ni mitit men ak jigéen nag, jigéen ak opération nga nekk tamit, yaa ma gën a xam. Waaw, su ma sañoon tamit daal ñu defaraat suñu toogaay, te xam ne même bu dul dara rek, mitit moom fu mu xas ba am wala jàngoro mooy yóbbu nit hôpital. Ñu rafetal nekkin bi daal, te xam ne hôpital bi moom, wax dëgg Yàlla, di nga fa gis nag ñu baax trop, mais di nga fa gis tamit ñu safaanoo loolu sax. Waaw, xaw ma nag ci yar bi la, xaw ma ci nu mu demee noonu, waaw.
Dama tukki woon sax, dama ñëw dégg affaire boobu, mu doy waar lool. Lenn nag danaa leen ko yëgal: personnel de santé yi bëreetuñ. Xale yi dañoo liggéey ba dee ba pare, am seeni bac, ñu jël bac dugal ko ci ay walis toog. Nañu recruter waat xale yi, xale yi liggéey, parce que da ngay dem maternité fekk fa ñaari sage-femme wala benn sage-femme ak benn aide infirmière wala fille de salle. 100 malade ñëw ci sa kaw, jóoru ci sa kaw. Léegi yow boo xamul nan ngay def rek, erreur bu amee ñu jël ko këppale ko ci yow. Te kenn ñaanul Yàlla jóg ñëw di liggéey di am catastrophe, kenn ñaanu ko Yàlla. Ñaan nga Yàlla liggéey ba retraite, nga am mention très bien, nga am jàmm. Man de toog naa ba bàyyi, macha Allah, ba fi mu ne nii sax bàyyiwuñ ma, waaye maa ci topp. Loo gis rek ci dal la, loo gis rek ci dal la. Loolu ñu def, xëy na erreur moo ñëw, erreur du passé, erreur moo ñëw. Waaye kenn ñaanul Yàlla man maa ngi dem liggéey, maa ngi dem tere nit wala dara dal ci sama ko. Kenn ñaanu ko Yàlla. Ku nekk da nga ñaan liggéey rek ba retraite, Yàlla may la jàmm.